Boppam dinaa ko dindi firi léegi. Maa bëgg teg sonn man. Sama papa moom bu fi nekkul duma sawar sax di defaru. Ay yow, sama papa woote na yow. Allo papa, namu naa la, ci loo ne? Ay waay papa, maa la raw, naka sedd bi? Dégg ko moom, dama laa namm ba gëmeewuma la, barke Sëriñ Tuuba. Fii la ëppee, naka foofu? Ah, ci loo ne nag, naka sedd bi? Eh, ni nga may xalaatee noonu laa lay xalaatee yow tamit. Kan meer waa barki démb rek demoon naa fa. Amina sax démb la fi yendu. Waa sama yaay dafa génn léegi. Aha, jataa moom jàngi na. Dama laa namm barki Mouhamed. Ay papa, namm naa la. Woo papa, kañ ngay ñëw nag? Ah, sonn naa de, nëbal naa cuuraay, def naa lu ne. Dëgg la kay waa. 200 000. Oh yow tamit papa, yow tamit 200 000, man 200 000 yow lan la ma mën a fajal? Lan la ma mën a fajal fi mu toll ni guddi yi ñu toll? Ah déedéet, man damay mer de. 200 000 lan la ma mën a fajal? Yow tamit expliqué naa la sama magale bi ñu ma magale, 200 000 lan laa ci mën a def? Ah waa, dinaa la comprendre. Ah yow yaa ngi wàññi sa loxo de. Weer bee paas 300 000 nga ma yónni, su ma ci génnee dundu kër gi ak dépasse, man léegi samay achat léegi nan laa koy def? Dëgg la kay, une semaine rek la rawante, garaawul. Waaw, amul problème, dinaa ci débrouiller, dinaa la muñal. Léegi danga may jox numéro bi rek. Waa, jox ma numéro bi. Eh, ñëpp bëgg xaalis, waaw. Ah waa. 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 Waaw, jël naa ko. Waaw, maa ngi jóg léegi jëli ko. Xam nga ne man damaa bëgg xaalis, duma fi toog sax ngelaw la di ko ëf. Waaw, incha Allah. Kon guddi nag ma woo, dégg nga? Mënuma laa woo moom, woo ma rek. Loolu bu ma ci jëndee crédit lan moo ciy des? Jënduma ci benn crédit, woo ma. Waaw. Ok, ciao, bye, bisous. Merci beaucoup. Kii jëkkëru njëkkante la, kii maa ko bëgg, maa ko love, waaye dinaa la sëyal bay xëcc sama bakken bi di ko màtt.
Am na man de fi mu nekk nii damaa jaaxle. Ah, man kat sama courant bi xam naa ne dinañ ko coupé. Ah, Bas di yónneewul, wootewul, xaw ma ci lan la nekk, xaw ma ci lu mu nekk ci àdduna. Ba mu demee ba tey yëgatul ndax man maa ngi dund wala dund ma. Ah, xam nga lekk gi sax dinañ xam nañ koy jongler, mais quant à facture courant, facture ndox moom, kooku moom mënuma accepter jël facture bi teg ko fii, moom mu nekk ca fee, xaw ma ci lu mu ne.
Tere nelaw sax facture Courant bi.
Waaw. Man daal jaaxle naa. Léegi nag li ma bëggoon mooy nga jug dem ca, demal ma ci Ami Collé.
Ami Collé?
Waaw, déglu ma. Ma ne nga déglu ma ba ma pare laa la wax. Demal ma ci Ami Collé nga laajal ma ko ndax wala yow mi ngi lay woo wala déet.
Kan moo may woo?
Bas.
Man de Bas bu doon sax li ngay wax turam. Xam na yow moo la teree nelaw.
Parce que dama jaaxle. Kon yow léegi jógal nga dem ci Ami Collé. Soo demee nga wax ak moom. Nga ni ko mu jox la numéro téléphone am, ñu woo ko ba xam ci lan la Bas nekk.
Nga yaay Bas lu wokkul dërëm wokku ko. Daal Bas mu ngi ci lu ko neex. Xam nga ne moo jabaram boo demee umpante wuñ dara. Yaay sama waajur nag, doo wax ma ciy teg baat. Bu doon loolu Ami Collé du ma jël sama tànk bi di ko teg ci këram.
Waaw, lu ci mën di am rek yow demal rek. Yow demal rek nga laajal ma ko. Bu la joxee numéro bi man ma woo ko. Te bu fa yàgg.
Ma xool ndax dina ma jox numéro wala du ma jox numéro, maa ngi dem daal. Xam nga ne Bas jàmm rek moo ko téye.
Bu fa yàgg daal, demal te ñëw man ba ma xam lii lan la. Ah, xale bi léegi yàqu na ba mu takkee jabar ak léegi man xamatuma ci Bas dara. Xaw ma ndax dafa feebar, xaw ma lan moo ko jot. Mënuma koo sikk tam. Waaw, jaaxle naa trop. Li ñuy wax naan jigéen day yàq góor, waaye dëgg la. Xale bi yàq na sama doom ji yàqet ba mënatuma am ci moom dara.
Waaye Fatima, yow de mere naa la.
Ah, ci la?
Yow Fatima, yow man ma nekk sa doomu ndey di ñëw sa kër gi guddeeg bëccëg. Nga am gan gu toll nii ba ma di ko dégg, may ñëw di ko gis te présenté woo ma ko.
Gan? Ban gan?
Ah, xanaa Ndour.
Ndour?
Waaw.
Waaye yow loo bëggee ma présenté la Ndour nii?
Xanaa rek ma nekk sa doomu ndey di ñëw sa kër kese nag.
Bul yàggali, Xam naa li tax nga bëgg ma présenté la Ndour. Dërëm yi mu yor ak ñetti dërëm yi nga bëgg a koppart. Waaye bu soobee Yàlla doo ko def, ndax duma la présenté Ndour, ndax damaa xamul Ndour mii lan nga gis ci moom ba ma la koy présenté. Loolu laa xamul.
Da nga wax nag ci say biir wax nga ne ñetti dërëmam yeeg juróomi dërëmam yi moom laa bëgg a roppat. Gis nga ñetti dërëmam yooyu mën naa koo jëndee soccu. Juróom nag moom waxaale wu ma ko, mën naa ci doomu guro ba samay ngaam sekki. Gisoo loolu?
Yow de yaa bon. Yow Ndour mi jóge ba dëkk ba ñëw fii di daan si doole. Ne ci man may sa doomu ndey, nga war maa yërëmal Ndour mii. May daw di jóg di ko jox pour mu lu mu yóbbu dëkk ba, nga ñëw bëgg ma ko mbaraadal. Bu soobee Yàlla loolu moo dul am. Ndour mii de dinga ko fi ba. Ndax ñàkk dignité tax nga bëgg a koppartu ñetti dërëmu Ndour yi.
Ma ne
Waaye duma ko seetaan ndax Ndour ci man la ne.
Gis nga beñe bu juróom dañ naan xale mënu ci dara, waaye xale mën na cee lekk ba ay ngaamam sekke, te xam naa ne samay ngaam dina ci sekkee. Yow looy mel ni ku lekk kaani. Gis nga Ndour mii ba ma ko nangut a présenté, man ma présenté ko sama bopp.
Ah.
Xam naa fa muy liggéeyee, waaxu ba ca moom, wan ko sama bopp laay def.
Def ko. Ndour Ndour de man la nekkal.
Maa la ko wax.
Ndour man mii la nekkal, te lu nekk ci boppam bi maa ko ci def. Loolu nga gis. Demal fekk ji Ndour.
Maa la ko wax.
Dërëm bee ma koy jox, bu soobee Yàlla du la ci jox.
Benn boo mën ci moom, mën naa ci moom 15. Sama bëri xajul ci Ndour.
Ah.
Maa la ko wax.
Massa man mi dëkk ak moom.
Kon nag baax na.
Baax na.
Loolu moom leneen lu ñuy seetaat lay doon, li ngay soxor.
Yaa
Yow ndekete yow daal.
Waaye yow sax, yow lu la Ndour sonale yow, xanaa dangaa lamb. Yow bàyyil maa Ndour ak mi ak ñetti dërëmam yi mu yor.
Ñetti dërëmam.
Ku la bàyyi yow, yow de yaa nekk. Ku la bàyyi nga koppartul ma Ndour mii.
Ma ne Ñetti dërëm.
Yërëm ko. Ndour dafay liggéey bëgg lu mu yóbbu seen dëkk, yërëmal ma Ndour mii.
Mën naa jël ñetti dërëm soccu, baax na. Ñetti dërëm yooyu noonu nga yaakaar ne moom laay koppar. Baax na, lu ma ci am jël, te lu ma ci góobee ga rek, lu ma ci boxam rek yéey. Dégg nga ni ma la ko waxee?
Comme noonu nga ko gisee.
Waaw.
Baax na.
Ma ne la.
Yaa ngoog Ndour a ngoog.
Sonn.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Sama chérie ngi ne.
Chérie.
Chérie boy, Amina.
Demee?
Namm naa la.
Ça va?
Ça va bien.
Naka affaire yi?
Ça va nii.
Ça va.
Namm naa la de.
Nu mu demee nag?
Dama laa gëj a gis.
Ah, yow ba nga ñu di.
Ah, ñàkk jot rek.
Yow daal sama frère nekkatu fi rek nga bañ.
Dégg ko fi ngay jëlee wax nag dafa metti.
Waa gëj nga dégg Bas?
Laay Bas de léegi la coupé rek nga egsi. Dafa maa woo démb yónnee ma 200 000, moom laa jëli ji woon nii ba ñëw. Te xam naa ci kanam sax dina ma waat laaj ma ndax jot naa ko.
Ah, Bas yónnee la 200 000.
Bas mënta yeewu suba ba jant so te woowu ma. Moom Bas de xoolal Amina, man dama mujj gi man damay tiit. Bas moo tax mënu ma dem fenn. Fixe beeg féppay sonné.
Yaay Yaay tiit.
Portable beeg fixe bi. Bas kay li mu nekk tey ko Bas moom bëgg gi ma bëgg.
Dëgg la. Man de sama yaay sax ma yónni woon.
Waaw.
Parce que Bas moom tamit du woo sama yaay. Du ko woo, du yónnee. Bas xaw ma kañ lañ ko gëj a dégg. Man sax man xam nga defuma kaa man. Ne man moom Bas mën naa koo effacer. Mais sama yaay nelawatul guddi, nelawatul bëccëg. Te xam nga loolu moom yow mii soxnaam yaa si war a wax.
Bas dafa amul jot rek.
Ah, amul jot.
Amul jot.
Amul jot ba ci yaayam.
Te fi mu nekkoon dafaa jóge, dafa changé numéro.
Dafa changé numéro. Waaw, bu changé numéro, mën nga ma jox numéro bi mu changé?
Jarul ma la koy jox. Léegi mu woote waat. Bas déggoo li ma la, benn heure du ko jël la te woowu ma. Numéro Bas rek nga bëgg. Jarul ma la koy jox. Su wootee rek dinaa ko wax mu woo sa yaay. Waaw.
Ami nag kon war nañ waxtaan ma ak yow parce que waxtaan dafa jot. Ami, yow sa yaram du daw de, sa yaram du daw de. Ami, Bas day yónnee xaalis di la yónnee. Ami, danga am goro, am njëkke. Man sax dama dépassé sama bopp, waxatuma sama bopp parce que man mën naa toppatoo sama bopp. Waaye man ñaan naa Yàlla man mii su ma amee njëkke tey mbaa ma am goro di leen toppatoo. Ami, Bas bu la yónnee xaalis lu mu mënti doon, même booy génnee benn junni ne xaaral ma dem jox ko sama goro bi, loolu rek dafa neexal xol. Parce que Bas mën na dëng, yow nga jubbanti ko. Ne jabar, góor lu mu dëng dëng dëng, jabar mën na ko génne. Ni jigéen di dëngee góor di ko ci génnee, noonu la góor mën a dëngee jigéen génnee ko ci. Yow yaa ngi toog sa kër, sa yaay yaa ngi koy gis. Xam nga xolu yaay fa mu nekk dafa sori ci doom. Même sama yaay tey fu tey bu déggul Bas, même bu la doon gis, xelam dina dal. Parce que kon dina mel ni gis na Bas. Waaye Ami, sa yaram du daw. Ami, doo toog sax ba ñëw ne xaaral ma dem seeti yaayi Bas. Ami, doo toog ne xaaral ma ñëw yendu ci kër bi yaayi Bas. Ami du tisi, Du dàll, du kurus, du dara looy jënd ne xaaral ma dem jox ko yaayi Bas. Àdduna du nii de, àdduna jay na la Ami. Te nit ki nag dafa war boo tëddee sa njeganaay bi nga fàttali ko démb, parce que balaa tey démb la woon. Ami, man dama dépassé sama bopp. Mais yaayi Bas gi nga ne da nga bëgg Bas sa biir xol, di nga ne Bas moo lay daaneel, nga ne Bas moom nga bëgg, yaayam au moins nga koy nemmeeku. Bu la yónnee Bas 200 000 francs, benn junne bi nga ciy dindi di dem di jox yaayi Bas, loolu da lay yokk, du la wàññi mukk.
Doy na.
Yàlla bu mu doy.
Doy na de.
Yàlla bu mu doy.
Maa ngi la bàyyi ngay ratatat mel ni oto bu amul frein. Yow Amina, lan la?
Laa ilaa.
Damaa bëgg nga déglu ma. Xam nga wax balay neex ngeen di déglante. Doo ilimaan, doo xut bu sumaan ba nga ñëw di ma waar. Gis nga boo amee say conseil ak say waar nga denc ko. Gis nga Bas, sama Bas la. Bas fii laa ko fas. Gis nga Bas, fa ma koy yóbbu, sa yaay du ko fa yóbbu, doo ko fa yóbbu. Xoolal démb ak tey bi ngay wax, déglu ma rek, démb ak tey bi ngay wax concerné wu ma.
Sama yaay moo ko fa yóbbu, sama yaay moo ko fa yóbbu ba nga gis ko mën ci teg sa bët.
Kooku seen affaire la. Sa yaay bu juree doomam, damaa bëgg nga déglu ma.
Yow rek laay déglu.
Doo ñëw ba ci sama biir ne dama andil wax.
Yow rek laay
Sa yaay bu juree Bas mu ne lëng ba dem Europe ba mën a tekki, di mën a dindi, di mën a def, te defalu ko, kooku affaire am la. Xëy na sa yaay ko liggéeyul rek.
Yow duma la wax dara, Bas laay wax, parce que góor ñu baax ñépp buñ takkee jabar dañ koy yóbbu seen kër yaay, surtout nag bu fa nekkul. Au moins sama yaay bu ëlbatikoo di la xool. Waaye duma la wax dara, Bas mi nga xamante ne moom moo la ñëw takk la, indi la, wëcc la sa kër, te yaayam jee nekk fee moom dong. Bas moom moo tooñ ñëpp.
Ne la Yàlla. Waaw, sa frère ma gis ma luqati bëtam. Sa frère ci boppam moo ma gis ay nelawam rek ne mëy.
Waaye dama yaakaar na yow tamit ay nelaw.
Ah, nelaw.
Te yaa ngi ci lëndëm gu métti, yaa ngi ci lëndëm gu métti, te bés boo yeewoo moytul courant coupé.
Sa courant coupé rek ma Sondeel.
Coupé général. Te bu courant coupé, bés boo yeewoo fekk courant coupé, di nga dëgg dugg ci pax. Te boobaa doo am lu la génnee am.
Bu boobaa Bu jaree nga jooy nga jooy, bu jaree nga rey nga rey.
Àdduna du nii. Àdduna du nii.
Bas moom sama Bas la. Bas sama Bas la, maa ko ak maa ko géré.
Waaw.
Sa yaay nag bu toogee, bu dee moom mënul ñëw, mu yebal la yow nga ne ñoo tolloo.
Waaw.
Ñoo maase.
Waaw.
Nga jël di waane di sot naa da koy lijjanti.
Ñoo tolloo parce que boo duggee ci Bas Yàlla ak mën a tax. Waaw. Boo duggee ci Bas Yàlla ak mën a tax.
Yow sax du ma wax ak yow ndax sama njëkke nga.
Man maa dul wax ak yow parce que sama jabaru mag nga, te ni ma considéré sama mag muy sama mag, noonu laa la considéré. Ma yaakaaroon na nag nit kuy réfléchir nga, nit koo xamante ne nit la, nit koo xam ne day tëdd di xalaat, di tëdd ci njaganaayam bi di réfléchir, di xalaat lu positif, lu mën a am. Moo tax ma sol sama dàll bi. Bu sama yaay bu doon lu ma sonal, kon yaakaar naa fii du ma fi ñëw.
Naroon naa laa jox numéro bi sax ba nga xëy yërëm naa la. Parce que léegi wala Western Union laa jóge 200 000.
Kan ngay yërëm? Yow man dama judd ci xaalis.
Yaa xam ba la juddoo xaalis, sa yaay du la yónni.
Man xaalis rek la xaalis.
Dama bëgg Amina jógal Eh, jógal, jógal nga génn ci biti.
Waaye dama lay Dama lay wax ñaar.
Dama ne nga jóg génn ci biti.
Gis nga lu loxo def, loxo mën na ko dindi.
La ilaha illallah, bu loxo dindee rek loxo defaat. Ndagam oto yaa ngi dem Jolof, train yi di dem Bamako, bato yi di dem Casamance, lu loxo de dindi rek loxo defaat. Waaw, nga jóg rek.
Yàlla bu ya man.
Ma ne jógal rek fas Yàlla.
Yow lu ma la nar a wax sa xeeb.
Jógal, jógal ci biti.